Yal na la Yàlla defal jàmm. Laba ku la xaare yàlla na xat.
Amiin waay.
Barke Rasulullah, ku la kalma tiira ko balu bopp. Barke Rasulullah, maa wax lii.
Lama Njaay, nii nga mën a mel ndax yow sa yaay dafa liggéey sa kër baay.
Sa yaay ko fi liggéey.
Lama Njaay.
Maram Seen moo ko fi
jóob. Doom day tontu ndaw, waaye yow tontul nga sa ndey.
Maram Seen moo ko fi Fallu Mbàkke, jàmm rek ngay gis yow.
Da ngeen ma jox micro. Nga baax.
Jàmm rek. Kenn du yow, jàmm rek ba xam yow taala jàmm rek.
Yow da ngay liggéey di ko sellal, defoo lu bon di sa boole. Barki yonent bi. Laalal rek mer. Laalal rek mer.
Ba léegi woon na sëñ Fallou. Waaw, ba mu dara bu du dara, yow rek la woon. Ku ne nga suukar. Suukar nga ñoo suukar a suukar ba ñuy bëgg a dee. Barke sëñ Fallou Ndiaye. Kenn du yow.
Nga baax gën riis.
Ndax xale bu fi am dara beew, waaye beewoo, wane woo sa bopp, xamoo yaay kan, dangaa ñëw maatu toog dëkk ak ñun si kër gi. Ku am rek tuxu wala nga dem luye ji, waaye fii mooy sa gàllaaj Njaay, bu la dara soppi. Barke sëñ Fallou, fii mooy sa gàllaaj.
Yow lu mu guddi guddi, Kees ngay ñibbi.
su ma ko waxul rek du ma gor man.
Yogoo succès. Nga baax gën riis. Sama waaji, sama waaji. Yàggoo yàkkoo sa liggéeyu ndey.
Kii sama doom.
Lama Njaay.
Kër gi du jàkkaarloo noonu.
Yàkkoo sa liggéeyu Baax nga, gën nga, riis nga.
Dañoo koo may.
Yàlla na la Yàlla gën a teral. Lii nga def si weeru koor gi, xam nga ni Yàlla gis na ko de. Nga dem Touba.
Kii papaam daa gaañu. Dañoo ko may ba muy liir ba léegi. Kër gi ma jàkkaarloo la rek. Léppam, léppam ndeysaan.
Sama lépp la ma la billaahi. Jooy ma papa ndax moom billaahi. Loo bëgg yàlla na ko Yàlla def, li nga xam yaa ko bëgg yàlla na ko Yàlla def si barke Sidna sallallahu. Gudd fan ak wér. Lu mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla def si barke Sidna sallallahu alayhi wa sallam. Li mu bëgg si carrière bi yàlla na ko am, yàlla nañ dem ba koy tudd fu soree sore ci barke Sidna.
Dama sax xol bee jege sax.
Ndeysaan, ma ngi jooy. Ndeysaan, ndeysaan.
Seen tur ak seen sant. Di leen seede ci Lama Njaay mii, mënumaa wax, damaa soj. Yàlla seede na ko, lii gulee tey laa ko mas a def. Waaye lépp lu muy def ci lu baax fii la ko njëkke, fii mu dëkk. Dégg nga, fii lay def lu baax nag. Ku mu defar rek yow dalaa dangaa waale si, waaye fii la dëkk. Damaa mën la wax, waaye su ma mënoon a wax ci Lama Njaay mii damay xëy di wax ba suba. Yàlla seede na ko. Sama caat mii nga xam ne papaam dafa gaañu, ay 50 la ko daan may. Ba léegi màggalu Tuuba paasam bu tabaskee da koy xottil, di yëkkati xaalis ba koor gi daa yëkkati xaalis bu bari jox ko ne ko jox ko Moo ko def, dégg nga, jox ko ne ko dee ci ndox.
la bëgg yaa ko def, dañ koy wax.
Koñ bi amul fu suukaram demul, dégg nga, koñ bi amul fu suukaram demul, te suukar la boole ak xaalis. Dañ koy ñaan ci kàttanu Yàlla, di ko ñaan ci barke Seydina Mohamed, yàlla na mel ni jumaa yi Tuuba te billaay ca kaw ca kanam. Yàlla seet bi déedéet, donc déedéet, Yàlla seede na ko. Kontaan naa ci moom. Damaa mën la wax, waaye sëñ Saliou Ndiaye mii li ma ko yéene, Yàlla ca kaw ca kanam rek. Te ñaanuk yaayam a ko topp nag. Yaayam fii laa daan jaay gerte, may jaay gerte, yaayam toog fii guddi guddi reeru Lama Njaay bi. Su bëccëgee mu ñëw fekk ko fii lim koy jox. Bis bu Yàlla sàkk ñun ñi ñoo ko seede, ñun waa Cité Lamy ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Dafa mel ni Lama fàttewul ay mbokkam. Boo gisee témoignage yi nga xam ne ay dëkkandoom ñoo ko def, muy loo xam ne ndeysaan daw na yaram lool. Lama ngoog di dem nag distribuer ndogu comme niñ ko faral di defee. Ndeysaan, ndeysaan, gaayam yaa ngi ñooy noonu, waa koñ baa ngi nii mobilisé wu fortement pour juste ànd ak moom ci li nga xam ne moom lay def tey, def te Yàlla tax. Nekk fii ci Thiès. Waxee distribution de ndogu la.
Thiès moom boo wootee ñëpp ñëw.
Ah, man loolu ma jaaxal, loolu ma jaaxal.
Boo wootee Thiès ñëpp ñëw. Tey jii gis nga sa kër, gis naa ay maire yu génn di wax bay mel ni luy tuur xéwal. Lama, lan nga ji sa koñ fii ba mu mel nii? Te bi ma lay woo nee nga ma lu ndaw nga bëgg a def, mais au finish gis nga ni mu mel.
Waaw, xam nga, gis nga rek mbir Yàlla moom moo doy waar daal. Gis nga, man yëgul ma kenn. Wax dëgg Yàlla, dama ne woon naa am plaisir génn ko rek far Yàlla ñëpp Ñëw sant Yàlla la, sant Yàlla, kenn mënul, Yàlla rek a mën, kenn mënul.
Maire yi wax ba tudd soo wayjur wu jigéen ne lépp moom moo ko liggéey, nga mel ne lu ko yëg bay yëg tur xéwal sa biir xol.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man ku ma laal, ku ko laal rek laal ma. Man sama waajur rek laa bëgg. Maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii, moo ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk ci barke Seydina Mohamed. Coow li li muy rëy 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 moom la, riir bi riir bi moom la. Doom ju la gën moo la gën yaay. Wax dëgg Yàlla, doom ju la gën moo la gën yaay. Ñu ñaan ci Yàlla rek, Yàlla suñu borom yeggaleel ñu. Jaañ naar sama xarit bi, léegi laa lay tudd ci scène bi, bokkum yaay maas. Ah, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na guy, barke Serigne Touba Mbacke, sama xol sedd na ci ñëw bi.
Est-ce que xam nga ni nga mel ci réew mi? Parce que boo demee bay defantu ne defuma lu mag, mais bu dem mëpp la loxo, est-ce que doo taxaw nag xam ni léegi yow artiste nga, bokk ci artiste yu mag yi?
Man la gën a yéem, man la gën a yéem, barke Serigne Touba. Affaire yi kay doy na waar, doy na waar, waaye sant Yàlla rek.
Nga sa ginnaaw oto yi. Gars yi contingent lañ def, maas oto yi ñu ngi noonu si ginnaaw, contingent la ñu def ànd ak Lama Ndiaye pour joxe ay ndogu. Donc ñun jot nañoo couvrir ndogu yu bëree bëri, mais lii man ñun musuñ ko gis franchement ci koo xam ne artiste bongo man nga. Donc waa Thiès ñëpp génn ànd ak moom Lama Ndiaye ci joxe ndogoom yi nga xam ne moom lay def. Donc lii lu kawe la. Yaram maa lay ziar.
Waaye sant gayen.
Lanum Lama Ndiaye.
Waaw, Lama day sama xarit, di sama doomu ndey, di sama mbokk artiste.
Waaw.
Mën nag li muy def loolu, macha Allah.
Waaw.
Bongo maan la, bongo maan la. Taasukat la, taasukat la, waaye jàppee wu ma ko sax ay taasukat, ma xam laa ko jàppee.
Loo ko jàppee?
Mbokkum taalibe. Ndax dalam ak yarom ak baaxam. Barki yonent bi. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di ko ñaan fi mu bëgg ci aar, Yàlla yeggale ko fa. Ndax nag Yàlla ki nga xamante ni su amee ñaari programme, yow lay jox benn bi. Kooku amu payam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ku baax la.
Mais doom day.
Mais Diagne Naar.
Kii c'est la belle voix de la musique sénégalaise.
Mais Diagne, maa ngi lay nuyu sama Ah waaw, sama xarit.
L'ami de Bass Thioung. Lama Ndiaye.
L'ami de Bass Thioung, l'ami de Lama Ndiaye.
Mais doom day, tey Lama Ndiaye lii nii def na woon waaju ko, mais dafa dem ba ëpp ko loxo.
Waaw, dafa dem ba ëpp loxo. Lama Ndiaye nu mu mel la. Dafa baax ba pare yërëm ñëpp, bëgg ñëpp, barke Seydina Mohamed. Mu doon nit ku baax. Lu ne mën na ko am nag. Day musique rek, waaye lu ne mën na ko am ci àdduna, barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Chaque at mu koy defee feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Ndax Lama Ndiaye Sénégal la, ñëpp ko bëgg.
Barke yow, la moo tax Lama doon phénomène? Bongo man la, mais dem na ba bokk ci rang wu artistes yi gën a mag ci réew mi, ñëpp bëgg ko.
Lama chaque jour ñooy nekk. Moom day waxtaan ak man ne ma man succès bi ma am sax yëguma ko. Barke Seydina Mohamed, chaque jour ñooy nekk, ñooy fanaan, ñooy def lépp.
Yëgul succès moom.
Yëgul succès, yëgul succès, barke Seydina Mohamed. Lu ne mën na ko am. Diagne Naar, yow doxalal liggéey la.
Ndax yow si kanam ñu yaatal. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu ngi Thiès. Lama Ndiaye la ñu seet si ci joxe ndogoom yi nga xam ne moom lay def. Guy gi, xanaa waaru nga tey de?
Maa sonn.
Ah, waaru nga tey de.
Naa ba bëgg a dee.
Musoo gis bongo man bu def nii Thiès?
Waaw, c'est la première fois. Te nee naa la, à chaque fois gars yi war nañuy def, mais war nañu xalaat seen diggante ak seen borom. Loolu c'est très important. Lama li mu def c'est très important. Mu ngi ci saayir, mais mu ngi xalaat digganteem ak boromam. Te loolu dafa am solo. Ambiance yi mën naa neex, tel tel ji mën naa neex, waaye nag yomal xiyam ah la Yàlla di juger de.
Ban témoignage ngay def si Lama? Gis nga artistes yi ñu si modeste bëriwut, mais moom artiste bu modeste la. Yow da ngay liggéey ak artistes yëpp, lan moo la gën a neex si Lama?
Yaru ba pare, fonk waxtu julli. Fonk waxtu julli ba pare, yaru ba pare. Li ma gën a neex ci moom mooy dafa góore.
Ah, dafa góore.
Foo ko fekk parole daa góore, parole daa dëgër, mu kuul. Te tey bu ko neexoon am noo xam ne mën na koo doxee ci réew mi, mais Lama dafa kuul ba pare, góore ba pare, yaru ba pare, fonk waxtu julli. Lu ma ci wax rek, tumaane ngi nii mooy sinapkat bi.
Mais tumaani waay.
Mais siyaar naa leen.
Mais lom si loo ne?
Waaye maa ngi nii.
Xanaa koor gi dalaa jàpp.
Koor gi damaa jàpp, xam nga sama kanam gi ni mu demee.
Maas, tumaani mii nag sinap boo gis mu dugg ci réseaux sociaux yi mu viral, Lama Ndiaye def ko, moom moo ko def. Ah, ak TikTok ak lan ak lan?
Xay ñoom Maam Ndiaye ak ñoom ñëpp moo leen snabal.
Ay li ngay wax. Mais tumaani ci loo ne?
Maas moom dama fan, moom sama fan.
Waaw, moom sa fan la. Mais ci loo ne?
Mais maa ngi nii.
Tey kontaan ngeen de.
Waaw, bu baax.
Mais yéen yëf yi da ngeen ko doon defantu far mu ëpp leen loxo.
Non, Lama dañoo toog nii rek mu kafantu nii rek affaire bi kolo. Xam nga Lama nag fi ñu doon nag guddi yi nag mooy Sénégal. Lu mu yaa Yàlla, lu mu laal Yàlla def ci barke, lu mu laal nit ñi fekk ko si. Moom noonu la demee nag.
Macha Allah. Mais sa ànd ak Lama Ndiaye kañ la? Parce que gis nañ tumaani ci wetu Lama.
Yàgg na, yàggul. Waaw, sama ànd ak Lama yàgg na, yàggul. Su ma juumul tey mu neex wi la.
Tey mu neex.
Waaw.
Waaw, depuis tey mu neex.
Depuis tey mu neex bi la.
Challenge taw tey mu neex bi, yow yaa ko vidéo?
Waaw, maa ko publié, maa ko vidéo sama compte. Oui.
Tey yaa baax waay.
Kenn du yéen mais.
Maas kaay.
Mais kii ñaari kàddu témoignage lay wax. Gis nga, liggéeyal naa ku ne ci àdduna, mais ku mel ne Lama Ndiaye nit ku raar la ci ñi nekk ci milieu showbiz.
Ci naka?
Ci mën nitam, ci xam nitam, ci mën valoriser nitam.
Mën a dimbali nitam ci dimbali, mën a dimbali diggante nit ak nit te Yàlla tax te kenn du xam. Liggéey ak naa moom, liggéey naa ku ne, liggéey naa Bass Thioung, ànd nañ fi dem Gambie, liggéey naa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Artiste kees fii ñu fi bëri, ñu fi nekk ci dëkk yëpp liggéey naa ak ñoom. Mais Lama Ndiaye li muy liggéey moom ak li ma ko jox ak li ma delloo, li ma ko man yaakaaroon naa ni sax jox ma ko lu mel noonu, barke Seydina Muhammad.
Du ko booleeg nit daal.
Kan la ma soxlaa ci moom 1 million, ne ñoo ne ko dama am soxla 1 million, da la ko jox dem toog. Kooku lu mu am soxla, maanaam nga soxla.
Daa baax.
Kooku weesu na baax. Li muy def ci jaamu Yàlla yi ak ñun lim ñu dimbalee ak fi mu ñu jëlee, fi mu ñu dimbalee ak ñun fi mu ñu jëmee. Ñoo ñun kii bu ñu ko santul ñun du ñooy gor. Sant ko rek moo ñu war.
Yaa baax waay.
Ko Yàlla yeggale ci kàttanu jàmm ak salaam.
Yaa baax waay. Jërëjëf Toumani, kontaan nañ, le snapper de Toumani. Donc moom Toumani Ndiaye moo doon def témoignage yu exceptionnel ci digganteem ak Lama Ndiaye, nga xam ni franchement doonatul ku ñuy présenté. Mais yow rek Lama Ndiaye.
Waaw.
Lu ngeen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ban témoignage ngay def ci moom?
Lama kooku mënatuma def ci moom témoignage.
Tax?
Daf maa defal lu nekk, daf maa fournir lu nekk. Lu ma su ma demee ba tey jii ku nekk mën maa xool wala ku nekk mën maa jàppee nit ku nekk, c'est grâce à Lama.
Succès bett na leen?
Non, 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 man bokk bettu ma. Billaahi.
Fu ngeen ko tegoon, ci talent wala ci liggéeyu ndey?
Dafa liggéey si jëm boppam, moom si jëm boppam dafa liggéey. Sunu yaay dafa liggéey, sunu yaay dafa liggéey, Lama dafa liggéey, dafa daj lu met, dafa fournir lu metti. Te xam naa ci dara man, parce que daf ma teg ci côté am, daf ma soutenir. Tey dama koy sant di ko bàyyi ak Yàlla, te xam ni mu xam ni dara ñëwagul, te billaahi dara ñëwagul ci kattanu Yàlla, incha Allah.
Oh, xol bi tooy na, xol bi tooy na. Kaay, maa ngi ñëw. Lama Ndiaye moo nekk noonu di ànd ak gaayam yi. Dafa mel ni dog jot na de. Ah, mais dafa mel ni gaay ñi ngi dog de. Dafa mel ni gaay dañuy dogu de. Jëlal nga joxe, waaw. Di waaw.
Yaakaar naa heure ndogu jot na.
Waaw, maa la ko wax de, ndogu jot na de.
Ndogu jot na.
Jaajëf. Mais ma dog waay.
Jàmm ak xéewal ca kaw ca kanam. Ngeen yokk ba yëg ko. Ah, guy gi. Gis nga benn bongo man def lii de.
Lii dafa gën a ñëw ci hôpital yi, xam ne ne ñoo xam ne ordonnance dafa seer. Ordonnance dafa seer.
Waaw.
La ma ni man dinaa dem xool ñi nga xam ne ñu nekk ci hôpital yi. Dëgg la, image yooyu nag xam nga ne génne ko day xaw doy waar, parce que am na ñu ñu jox noonu.
Doo ko mën a jël. Fàtte naa sax, waaye nag gisaguma benn bongo man bu def lii. Babacar Bongo daaw invité na ma ndaw. Balaay wax ji di sori.
Wax ji maas.
Waaw, vérifié naa ko balaay wax ji di sori. Waaw, Balla day dem. Ngay distribuer ndogu comme ni ma leen ko waxee. Ñii nag ay canette ren spécial.
Kii dama koy déggee. Dafa dem, dafa jar ma dem, ma jar ma def ci vidéo. Te vidéo bu viral la.
Ndeysaan. Def lu rafet loo xam ne yaakaar naa ne képp ku ko gis di nga ne kat kii nag mérito na li tax mu am succès bu toll nii. Yaakaar naa ne bëri na ay dem, bëri na ñi nga xam ne dañuy dund seen art, ñu yëngatu benn yoon ci social. Lama Ndiaye nag bu jëlee yenn actes yi nga xam ne mu ngi koy def, ñu def lu rafet ko. Ñu demee ba caméraman yi bokk ci di naan dañuy naan.
Mas, Mas, ba jël. C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ki ko joxe, yal na ko Yàlla yokkal.
Amiin, amiin.
Yokku martabaam.
Amiin.
Ak gudd fan, àndal wér ak wérale.
Amiin.
Yéen mii ñu mu àndal, yal na leen Yàlla may yéen tamit. Lu mu am ngeen am lu mel noonu, ngeen def lu baax.
Amiin, amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Ñaanal la Lama Ndiaye, Lama Ndiaye la tudd.
Ah, Rama Ndiaye.
Lama, Lama.
Lama Ndiaye, Jaata Ndiaye, Lama.
Mooy taasukat bu xew temps yi.
Ah, Lama mel.
Waaw.
Ay waay waay waay, Lama yow ziar nañ la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu bari.
Jërëjëf, jërëjëf.